Sëriñ Tuuba xaadalahu la Maxtaar lahu mas naa ñëw xuru Mbàkke. Bi mu ñëwee bay dellu ne Babacar, barab baa ngoog, ana Moxtaar Njaay Saaxo? Mu ñëw ne ko maa ngi nii. Sëriñ bi ne ko ana Xabibulaahi, fuñ ko denc? Mu joxoñ ko ci penku bi. Sëriñ bi ne ko déedéet, nekkul foofu. Daal di wëlbatiku ci wet gi féeteeg Saalum, ne ko Xabibulaahi radiyallahu taala anhu ci wàll gii lañu ko denc. Su ma demee danaa fi yabal Balla Faal xelare radiyallahu taala anhu, moo ko fi dencoon, moom dana xam fu mu nekk. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu mas naa wax sëñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu, Xabibu moom i kat mag ñi daa nañu wax bu dundoon kenn duma xam. Fekk na sëriñ Mbàkke Juuf nekk fa, mel ne ko tàggoog sagoom, ne ko mag ñi lañ daan wax amul. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar ne ko yow da nga àndul ak sa sago. Daa di ree moom Seexul Xadiim, ne ko Xabibu moomu kat fu ma mas a nekk ci àdduna fekk na ma fa di ma laaj wéttal. Bi ma nekkee ci tukki bi sax fu ma mas a nekk fekk na ma fa di ma laaj wéttal. Loolu moo tax ma yebal la fa. Daa ne ko Xabibu moom i kat Mbàkke démb dane ma nii nga ma mujje ginnaaw bàyyi ma ma wéete nii, su ma la mujje woon ginnaaw noonu day du ma la bàyyi nga wéete nii. Na nga dem, sëñ Bay Jaxate lay wax ba tey, danaa la fa fekk, na nga ma fa wutal kër. Sëñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu mas naa siyaar si sëñ Tuubaa xaadala laahu maxtaroo. Mu ne ko gan gaa fa yewaloon ma nga faa? Mu ne ko waaw waaw. Fekk na Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu la ci jublu. Sëriñ bi ne ko dugub jang ma joxoon a nga faa? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko boo demee jaayal ma ko ko. Bu mu ñëwee wax ko Cheikh Ibra, mu ne ko nu mu toll? Mu ne ko sàqum 10 la. Mu ne ko buñ ko masaana bojj nu muy toll? Mu ne ko 100 saaku. Mu ne ko 100 saaku lu muy war a jar? Mu ne ko ab junni, muy bërigo bu nekk 10. Maam Cheikh dugg ca biir këram di génnee loolu, am ci ay waa këram ñu ne ko 500 doy na ci. Mu jox ko 500. Sëñ Bay radiyallahu taala anhu bi mu ko andilee sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, da koo laaj nu mu toll, mu ne ko 500 la. Sëriñ bi ne Ibra Fall moom ma njëkk a joxub junni. Bi sëñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu ñëwaatee wuti maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, mu ne ko ana sëñ Bamba? Mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko nee na yaa ko njëkk a joxub junni. Maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu duggaat ca kër ga ba mu yàgg, mu génnee jox ko ab junni, ne ñi doon bañ may joxe ab junni, kon ma joxe 1500. Sëñ Bay radiyallahu taala anhu fabaat ko yut sëñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu. Wér na. Sëñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu mas naa am taalibeem bu faatu, mu wax ko sëñ Tuubaa xaadalahu Maxtaar lahu, ne ko góor la woon, gërëm naa ko. Sëriñ bi ne ko tibbal suuf jox ma. Mu tibb suuf jox ko. Sëriñ bi di bind di ñaan di ci tafli ba mu yàgg, mu ne ko boo demee nañu ko sotti ca bàmmeel ba, tëral ko ci kaw suuf si. Daan ne ko suuf soo si koy booleeg la mu bëgg, di ko tàggaleeg la mu ragal. Mu jóg di sant. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ne ko fu ñu koy denc? Mu ne ko xuru Mbàkke. Sëriñ bi ne ko dellu sil, sottil suuf si xuru Mbàkke, suuf sépp texeel nañu ko, malaaka yi mbugal day xamuñu ko. Wér na. Soxna Faati Balla radiyallahu taala anha mas naa siyaar si Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ne ko damaa gént gént gu ma la bëgg a nettali. Sëriñ bi ne ko lu mu doon? Mu ne ko damaa gént nga jox ma xéewal yu bari, ay gone wër ma, ma di leen séddale, ma di leen ko séddale. Sëriñ bi waxul dara. Ca ngoon ak bis boobu mu faatu moom soxna si. Sëriñ bi daal di wax ne sama gone yi ca xuru Mbàkke la gis, nañu ko fa yóbbu. Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalaku lax Maxtaar lahu. Subhaana rabbika rabbil izzati ma yasifuuna wassalaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Kon téere bi di garabu Tuubaa xaajub ñaareel bi foofu la jeexee. Ñaan suñ borom defal ni dégg ak topp te fayal ju Seexul Xadim. Di ñaanal baax suñu Alxaaji Mbàkke Xadimul Xadim, suñ borom doole ko fa yàggal tam ànd ko wér te àggale yéeneem. Waaye di sant itam bu baax a baax mboolem ñi doon topp lii di yóbbali yëpp, di jaajëfal baax Sëriñ Mbay Jaw Mawahib mi nga xam ne itam moo koy yaatal ci internet bi. Mu mel ne ñëw nañ ci tàmbale gi ci bunt bi nga xam ne mooy numéro 1 ba ni ñu egsee ci jeexintal bi nga xam ne mi ngi toll ci 202 buntu, muy 202, lépp di njàngaleem ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Lépp itam nekkoon ay bunt yoo xam ne benn bu ci nekk rek mën nga cee jariñu bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu lu am solo la. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba suba ak jàmm incha Allah ci xaajoob ñetteel bi.